Ko ñaanal Yàlla sunu boroom dolli ko wér, dolli ko kàttan te yàggal ko fi ba li mu yéenee liggéeyal lislaam mu def ci lu kawe njort te ñu ànd ko moom. Di ci teg Sëriñ Mamoor Mbàkke Ibnu Cheikh Mouhamadul Mourtada mi jëwriñi liggéey bi, moom it di ko ñaanal sunu boroom dolli ko dëgëral te kàttanal ko te yàggal ko fi lool ba ni mu yéenee liggéeyal lislaam mu def ci lu kawe njort te ñu ànd kook moom. Di ci teg boroom xam-xam yi nekk ci plateau bi, su ma ci tuddee sëñ Seexuna mi ak sëriñ Sidi Jaxate ak sëñ Mouhamadou Habib Jatara ak sëñ Badaan Jóob ak ñeneen ñi fi nekk ñëpp, di leen dalal jàmm te di leen sant, di rafetlu lool jataay bi. Di ci teg jëwriñ ñi nga xam ne ñoo ŋànk liggéeyu lislaam bi ne fii, di ci teg soxna yi ànd ci daayira Soxna Jaara ñi nga xam ne ñoom lañ sagale bis bi tey. Ñuy ñaan sunu borom subhaanahu mu boole nu nangul te boole nu dëppale ngërëmul Sëriñ Tuubaa. Ñuy delsi rek di fàttali bis bi li ko taxoon a jóg, muy bis boo xam ne sëriñ bi ci boppam, rawatina bisu le 8 bi nga xam ne moom lañ séentu suba, nga xam ne Cheikh Mahamadul Murtada moo ko sàkk woon, ñu may ko ko muy bisul islaam. Mu digaloon ñu bu ñëwee nuñ koy dundale ci njàngum alquran ak salaatu ala nabi ak listixfaar, te loolu lépp nekk ci biir xasida yi. Kon nuy ñaan sunu boroom nu tàbbi ci bismillah, génn ci alhamdulillah, te lépp dëppoo ngërëmul sëriñ bi. Liñ bëggoon a wax rek moo di, xam ngeen ne ñaari at yi génn, tànk-tànk yi ak gàllankoor yi bari woon na lool, ba taxoon yiñ fi daan taxawee yépp amoon gàllankoor ba nañ ko daan defee mënuñu ko woone defee noonu. Ba Yàlla dogal ren ak woyofal xaw a am, ba jëwriñ ji dogu ci ne ren danañ ko dundal nañ ko daan dundale, donte gàllankoor yi jeexut tàkk ndax tawat ji ba léegi mi ngi fi niñ koy waxee, waaye nag xëy na condition yi moom woyofal nañ ko. Waaye li ma bëgg a wax foofu rek moo di lii jàll war nañ cee jàngate lu baree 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 bari ci seetaat sunuy doxaan ak fu ñuy teg sunu tànk. Xam ne bari na yuñ daan def yoo xam ne buñ ko seetee ba seet ko, da sànq waxtoo nga ca, sànq alal nga ca, te njariñ li bareewul noonu. Ñu war cee jàngate itam ne war nañoo seet lu ñuy def ba lépp loo xam ne luy jëmee kanam sunu réew la, sunu loxo di ca nekk, ndax am réew ña fa dëkk ñoo ko mën a jëme kanam. Su ko defee loolu yépp daayira yi mën nañ cee am wàll, daayira yi mën nañ cee am wàll, rawatina nag buñ gisee suñ kilifa yi li ñuy daj ci taxawal ay projet yu rëy yoo xam ne njariñul jullit yi rekk a tax ñu di ko taxawal, njariñul réew mi, ndax li ñuy taxawal ci ay barab bi jàngukaay nga xam ne sëñ Mamoor Mbàkke mii tey daara Seex Muhammadul Murtada yi bi ko sëñ bi taxawal ci condition yu difficile la ko taxawale woon, jiital Yàlla, ànd ko dogu gu mat sëkk. Ak ngëm-ngëm ba la ko ci waroon ci tasaare xam-xam mu def ko ba yaatal ko lool. Bi nga xamee ne ñëw na ci loxol sëriñ Mamor, wax dëgg Yàlla yokku na ko yokk gu yéeme ci wàllu Qualité ak ci wàllu quantité. Gën naa yaatu, gën naa bari lu mu ci tàbbal loo xam ne xamuñu ko woon ci njàngum arab ci Sénégal, muy taxawu xale yi ñuy xam seen diine, di ci boole am métier, te loolu boolewuñ ko joon ci njàng mi bu njëkk. Loolu lépp war nañ cee jàngate ne même barab yi loolu moo ko tax a jóg, fexe bañ fi taxawu xale yi, di leen fi yar, ndax nun ñi fi nekk dañ fiy jógee, lépp ci loxoy xale yi lay mujj. Su ko defee bu ñu leen taxawul nag, bis bu ñëwee ci seeni loxo te xamuñu diine, xamuñu woon liggéey taxoon liggéey bee jóg, ah, dana doy waar te kenn amutu lay, ndax am na fi borom xam-xam yoo xam ne joxe nañ seen bopp, am disponibilité lool, ku ci mel ni sëñ Sidi Jaxate mi ak sëñ Waadaan mi ak sëñ Abib mi ak sëñ Seexuna mi, fañ ne kenn ku ci ne yaa ngi ubbi sa daara di jàngal xale yi, di leen former, di leen xamal seen diine. Waaw, kon wax dëgg Yàlla, loolu war nañ cee waxtaanaat, gën ko organiser, gën a taxawaat xale yi bu baax ba ñuy xam seen diine bu baax. Loolu laa bëggoon ne danaa ko fàttalee, danaa ko fàttali sama bopp, fàttali leen ko. Di dalal jàmm nag ki nga xam ne mooy Sëriñ Seexuna, jóge ca Nuwaara, bëgg wax, bëgg noo fàttali ci lu jëm ci li nga xam ne mooy alxayaa azawjiya ak jafe-jafe yi ci am, rawatina ci jamono yi nu toll nga xam ne jamonoy xat-xat la. Muy waxtaan woo xam ne kenn ku ne war na ko bàyyi xel, ndax lu am njariñ la, ndax sunu diine di lislaam amut lenn loo xam ne wanuñ ca lu nun ca war a taxawe. Lu mën a doon rek bu ñëwee, lislaam wutal na ko solution. Kon sëriñ bi, ñu ngi lay dalal jàmm, di ñaan sunu boroom defal baloon, defal tawfiix te may nu dégg ak topp. Jërëjëf, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Yaa ñu mën caa tudd ku mel ne Sëriñ Mourtada Amar ak Sëriñ Mourtada Mbuub mi nga xam ne ku ne xam na ko ci liggéey bi, rawatina ci diaspora bi, rawatina ci liggéey Cheikh Mouhamadul Mourtada. Comme ni ko sëñ Fallou Mbacké imam waxee, kon dañuy bàyyee kàddu gi ak Sëriñ Seexuna ci tomb waxtaan woo xam ne mi ngi aju ci la vie conjugale de la femme dans le contexte actuel, muy jafe-jafe yi nga xam ne sunu mbokki soxna yi ñi ngi jànkonteeg moom ci seen biir néegi sëy, jafe-jafe yooyu ak nus koy war a saafara. Xam naa ni incha Allahu taala tomb waxtaan boobu ci la sëñ Seexuna fas yéene ànd ak ñun. Kon ñoo ngi ñaan tam mbokki taalibe yi ñu ànd ak dal, ànd ak teewlu, te itam déglu, ndax waxtaan tam balaa neex kiy wax ñu di ko déglu. Waaw, te organisateur yi itam ñoo ngi leen di ñaan ñoom it ñu toog déglu, ànd ak dal. Dafa mel ne nag fi mu ne organisateur yi ñoo xaw a yor coow li. Maa ngi jéggulu. Kon sëñ Seexuna, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Waj'al kalaami rashida wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokk yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Maa ngi leen di nuyu te di leen siyaare te di leen baalu àq, di ñaanal ki toogee jataayub Seyxul Xadim, Yàlla na sunu boroom gën koo dëgëral te gën koo yàggal te dolli koo def muy sagub lislaam amma, waaye di sagub murit xassa. Di nuyu sëñ Mouhamad, sëriñ Mamor Mbakke, di ko dalal, di ko siyaara te di ko ñaanal loolu ñu ñaanal magam ju baax ci. Ni ko sëriñ Fallu waxee, ginnaaw Seex Murtala yan bi diis na, waaye kenn ku nekk xam nga ni dox na ci kem kàttanam. Yàlla na sunu borom dolli ko dëgëral te mottilal sëriñ Murtala ay naalam ci loxo bam tàmbalil moom itam ay naal yoo xam ni dina ko mottali ci barkeb sëriñ Touba. Xam naa nag man ci biir daayira bi laa bokk, bokkuma ak sëñ Fallou, bokkuma ak sëñ Abibu Jaxate ñiy waxtaan, man ci biir daayira bi laa bokk. Moo tax ma bëgg a wax ñaari kàddu bala maa dugg ci waxtaan wi. Lenn ci coow li ñiy organiser ñoo ko yor, lenn ci coow li ñiy organiser ñoo ko yor, ndax jàpp naa ne ñiy organiser ci biir salle bi moom ñi fi nekk dañoo ëpp, ñiy organiser ëpp nañ salle bi, kon wàññi leen leen. Ba ca topp nañuy dox te buñ wax. Ba ci toppaat soxna yéen ñi nga xam ne yéenay jëwriñi daayira Maam Jaara bi, ku leen séenati bëgg leen a nuyu, neeg leen ko no toog ba jataay bi jeex. Gis nañ ni itam seen nuyoo bi liy ëppal coow li ci la bokk. Kon nag ñu ngi nuyu soxna yi, yéen ñi nga xam ni yéen a yor liggéeyu soxna Jaara bi, te ngeen di ci ay jàmbaar lool. Ndax man li ma leen njëkk a nawe mooy fexe gi ngeen fexe ba benn daayira Maam Jaara doon benn ci Italie. Fi ngeen jaar ba def ko nag war ngeen ko wax góor ñi. Fi ngeen jaar ba daayira soxna Jaara doon benn, kenn jiite ko, war ngeen ko wax mbokki góor ñi. Maa ngi tuub nag. Su ko defee waxtaan wi ñuy bëgg a waxtaanee lu am solo la, ndax jafe-jafe yi bari na lool ci biir kër yi. Ñun sénégalais nag Yàlla sunu borom bindenu lu la jafe jege jafe-jafe jege jege te egsiwul ci yow, da ngay yaakaar ne du egsi. Da ngay gis ko naan ah waaw diw de wax dëgg Yàlla mi ngi ci jafe-jafe, waaye man de wax dëgg Yàlla maa ngi sant Yàlla sama borom kër nangam a nangam. Ginnaaw am na ci ku la jege rek mën na xëy am ci yow. Su ko defee yow mi mu dala gudd nag nga waaj ngir mu bañ la dal, day gën a yomb kee xas dugg ci biir. Dama koy faral di wax lu bare bari, sëy yi jigéen ñi du ñoo ko yàq, wante ñàkk a xam diine dafay jeexital ci ñoom ba nga xam ni fi mu ne nii bu ñuy wax diine jigéen ji da yaakaar ni bokku ci, ca waañ wa lay ne. Su jógee ci waañ wi bu ñëwee bu toog day yaakaar ni nekk di photo wu ak di yónnee moo cay warteefam. Te yéen bu ngeen baaxul dara mënta baax, su ngeen baaxee lépp mën naa baax. Daraba lahu mathalan lilladina kafaru imraata nuuhin wa imraata luutin kaanata taxta abdayni min ibadina salihayni fa xaanatahuma fa lam yugniya anhuma min Allahi shay'a. Suñ borom bi bëggee joxe exemple ci ku baaxut, jigéen la joxe, jigéen ju nekk ci ron góor gu baax te taxut dara jag. Ci ay yonent lañ nekkoon, dara jagut ndax jigéen ñaa baaxut. Yonent Yàlla Luutin moomu mu ci tudd, keroog ba malaayka yi ñëwee di ay gan te rafet lool, soxnaam moo génn dem ci dëkk bi ni leen kaay leen, Noohin am na gan yu rafet. Kon gis nga suñu borom bi bëggee joxe exemple ci société bu baaxut, jigéen la joxe. Wa daraba lahu mathalan lilladina amanu imraata firawn is qalat rabbi ibni li indaka baytan fi ljannati wa najjini min firawna wa amali Wa najjini min alxawmi zalimin. Bi mu bëggee joxe ba léegi exemple ci société bu baax, dafa ne maa ngi leen di jox exemple jabari Firawna ja. Firawna, li Yàlla bind bi Iblis jàllee, Firawna ci gën a bon. Ndax ñi bon ñëpp dañ doon bon seen bon, waaye moom daf ni maa alimtu lakum min ilahin xayri. Daa dem ba egg ci gaa yi mu jiite, mu ni leen man daal jëpp mu ni war ngeen am jenn Yàlla jutut man. Moo ko mas a wax. Ku toog taxaw naan maa Yàlla ji, moom sax mën naa am histoire bari na lool, kuñ jàkkaarloo naan ko yaa Yàlla, waaye ku taxaw naan maa Yàlla moom Firawna ko mas a wax. Te teewul soxna sa nekk ca ronam. Ni ñu koy waxee nag, jigéen bu amee ngërëmul borom këram dem aljana, su fekkee borom kër ba baax na. Bu borom kër ba baaxut nag, na sàmmoonteeg àqi borom këram te topp Yàllaam. Moo tax soxna Firawna daf daan defal Firawna li soxna di defal borom këram. Ba noppi wéet ci néegam nag, julli ba noppi naan ko: Yàlla, Yàlla nag ma tabaxal am néeg ci aljanna te musal ma ci Firawna sama borom kër bi ak li muy def. Exemple ba mu joxaat mooy Maryam ibnata Imran allati ahsanat farjaha fa nafaxna fihi min ruuxina wa saddaqat bi kalimati rabbiha wa kitaabihi wa kanat min alxaanitin. Bu ñuy joxewaat exemple ci pureté, maanaam set laab, jigéen la suñ borom joxewaat. Ngeen war a xam wàccuwaay bu am solo boobu nga xam ni moom lañ leen suñ borom jox, ak itam nan ngeen di def ba jot ci wàccuwaay boobu. Ndax itam bu ngeen jaarut ca yoon ba ngeen koy jotee, du ngeen jot ci wàccuwaay boobu. Bu ko defee moo tax bu ñuy waxtaanee diine, yéen yéen a waroon a nekk ca kanam di diglu, ngir yéen a yar doom, di ko yar ba mu am 15 at ngeen soog a jox société bi. Kon li ñuy waxtaane mooy jafe-jafe yi nga xam ni mooy am ci néegi sëy yi. Bari na lool ca Sénégal, waaye fii la ëppee. Thème bi nag, genn wàll gi xam-xam la, tuuti laa ciy wax ndax boroom xam-xam yaa ngi, ñu ngi fi. Li ci des nag ay réflexion la en tant que kuy dund ci réewum Italie mi di jëflanteeg famille yi lu toll ci 30 ans. Ay réflexion lay doon. Bu noppee nag, kenn ku nekk mën ngaa am loo ca jàngate, loo ca déggee. Kon ñu njëkk a xam ni bu ñuy jàngat sëy, dañ koy jàngat tey ci lislaam. Ndax boo ñëwee ci réew mi, gisin bi ñu am ci sëy ak conception bi ñu ci am bokkut ak boo demoon tey ci meneen réew. Kon ñun jàngat bi mooy jigéeni lislaam ak jafe-jafe yi muy am ci biir këram. Jafe-jafe yooyu lan la ak lan mooy solution yi? Ñu njëkk a xam rek ne lislaam dafa jàppe sëy ànd bu nga xam ne Yàlla suñ borom moo ko bind, bëgg mu doxee nii. Inna xalaqnaakum min zakarin wa untha, wala boog min nafsin waxida, ittaqu rabbakum allasi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha. Ragal leen Yàlla mi nga xam ni moo bind genn góor, bind ci góor googu soxnaam. Mu waxaat ni wa min ayatihi an xalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Bokk na ci kéemtaan suñ borom sëy, néegu sëy, ci dal gi ci war a am, mbëggeel gi ak cofeel gi. Ngeen teel ma ñaari baati, mbëggeel gi ak cofeel gi, ndax danañ tellu foo xam ne dinaa ko soxlawaat, mbëggeel gi ak cofeel gi. Mu daal di dénk kenn ku nekk ci góor ñi nu muy yore soxnaam, dénk jigéen ji nu muy yore borom këram, ngir jàmm am ci biir kër gi, ndax njaboot gu barkeel man caa màgge. Suñ borom wax ni yéen góor ñi, bu ngeen di ànd ak jigéen ñi, na ngeen ànd ak ñoom ci njekk. Njekk, lépp loo xamante ni rus nga ko ko nettali, bu ko ànd ak sa soxna. Wa ashiruhunna bil ma'rufi, de leen ànd ak ñoom ci njekk. Jombul sax bés ñëw ngeen gis ci ñoom lu leen naqari, te fekk Yàlla itam def na ca yiwu baree bari. Waxaat ni fa amsikuhunna bi ma'rufin aw sarrixuhunna bi ma'rufin. Bu ngeen di ànd ak jigéen ñi, na ngeen ànd ak ñoom ci njekk. Su ngeen demee ba xam ne mënatu leen ànd ak ñoom ci njekk, bu ñaawoo am, Na ngeen leen bàyyi ci njëkk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni góor ñi, ki ci gën a matle ak ngëm mooy ki ci gën a rafet jikko. Rafet jikko mooy nit ki tooñ la, tooñ ñaar bi la, te kooka mën nay sa soxna, nga muñ te Yàlla tax. Mu ne ki gën ci yéen nag, dafa wax ni ki gën a mat bi, daa njëkk a wax ni ki gën a mat ngëm mooy ki rafet jikko. Mu ne ki gën ci yéen nag mooy ki gën ci soxnaam. Bokki góor ñi, ki gën ci yéen mooy ki gën ci soxnaam. Mu waxaat ci beneen hadis daal di wax ni ki gën ci yéen mooy ki gën ci soxnaam, man nag maa leen gën ndax maa leen gën ci samay soxna. Waxaat ni ji góor ñi, maa ngi leen dénk ci jigéen ñi aw yiw, dee leen def ci jigéen ñi lu baax, ndax ñoom day ay surga lañ ci seeni loxo, waaye moomu leen ca lu ëpp loola. Mooy bàyyi nañ seeni kër ñëw seen biir kër, waaye moomu leen ci ñoom lu ëpp loola, duñ seeni jaam, duñ seeni leneen. Lu may dañoo indi ñaawteef ci biir kër gi. Fahisha dañ koy war a tudde njaaloo. Ilaa yaatina bi fahishatin mubayyina. Su fekkee loolu la ñoo def ci biir kër gi, su boobaa nag na ngeen leen tongu ci tëddukaay bi. Waxuñ kër gi de, waxuñ na ngeen leen génn kër gi, waxuñ sax nag bu leen seq ak ñoom saal bi, déedéet, néegu tëddukaay bi. Su loola jëriñu dara, na ngeen leen duma. Fii nag moom kenn du fi duma. Fa in ata'nakum fala tabqu alayhinna sabila. Bokk na ci na ngeen leen duma ji nag, bokk na ci li nooni lislaam yi di xeexee lislaam, waaye su fekkente ni waxtu bi may nañ leen ko, dinañ leen ci wax dara. Mu waxaat ñu ni seen soxna yi am nañ ci yéen ñoom àq, yéen itam ngeen am ci ñoom àq. Bu ko defee buñ tàmbalee dugg ci biir àq yi. Waaye waxoon na itam ni yéen góor ñi ñu ngi leen di dénk jigéen ñi, ndax ñoom ci faar lañ leen bind, te faar fa ci gën a dëgër mooy fii ci gën a kawe. Soo demee ngir jubbanti ko, danga ko damm, te soo ko jubbanti wut itam mu des di dëng. Faqbalhu ala wajhi, kon nangu ko ci noonu mu mel. Maanaam fii kon daf ñuy jàngal ñun ñoo ñu am muñ, am dal ci kanamu suñu soxna, donte melun nañ war a mel. Ndax waxoon na sax ci beneen hadis ni ñoom de luñ baax baax dañoo mel ni ku yor benn saako wala ñaari saako, benn bi ñu dagg suuf gi, benn bi ñu bàyyi ko noonu mu baax. Boo leen defalee lu baax, ñu def ci biñ dagg suuf gi. Boo leen defee ab safaan, ñu def ci bu baax bi. Su subaa ngeen xuloo, mu ni la musoo maa defal dara, nga ne ko ah kay defalu naa la nangam nangam, mu tekki saako ba du ca fekk dara, lépp rot na. Sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu ñëw nag ci jigéen ñi di leen dénk seen borom kër. Léegi nag lii moo doon li aju ci thème bi dëgg-dëgg. Ndax bala nga xam solution yi la lislaam di jox, da ngay xam njàngale yi la lislaam di jàngal. Kem noo ca tënkoo, kem noonu ngay soree problème yi. Kem loo soree njàngaleem lislaam, noonu ngay jegee problème yi. Jenn jigéen ju ñuy wax Asmaa'u bintu say Yazid al Ashaliya dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk mi ngi toog ak saxaaba yi. Mu ne ko: "Yaa rasulallah, maa ngi lay jote sama ndey ak sama baay, waaye man de jigéen ñi ñoo ma délégué." Bàyyi leen xel bu baax hadis bi. Soxna si ñëw na, nee na jigéen ñi ñoo ma délégué. Jéggal leen ma, mag ji daa jege si. Mu ni ko jigéen ñi ñoo ma délégué, ndax day yow Yàlla daf laa yónni, yónni la ci góor ñi, yónni la ci jigéen ñi, ñu jëg ñu gëm la, gëm sa Yàlla jooju nga ñu wax. Waaye ñun jigéen ñi nag dañ ñoo toogloo ci biir kër yi, dañ ñoo toogloo ci biir kër yi. Benn problème googu jàpp leen ci, danaa ci ñëw. Soxna si nee na ko ñun dañ ñoo toogloo ci biir kër yi, di leen sàmmal seeni kër, di leen fajal seeni bànneex, di leen ëmbal seeni doom. Waxin la. Te yéen góor ñi, yéen ñu ëppalee, yéenay dem ca jàkka ja, Yéenay dem ci mbooloo yi, yéenay seeti ñi wopp, yéenay jiite néew yi, yéenay aji Makka, yéenay jihaad ci yoonu Yàlla. Te lii bu ci nekk yiw wu rëy rëy aju ci. Te yow boo génnee bàyyi sa kër dem aji Makka, wala nga génn sa kër dem jihaad yi, ñun jigéen ñi ñoo fi des yoral la sa kër, yoral la sa njaboot, di leen fóotal seeni sër, di leen yaral seeni doom. Ndax daal ni ko yaa Rasulullah, ñun ndax bu ñu desee ci kër gi def lii, dinañ bokk ak yéen yool bu ngeen am ca aj Makka gaag jihaad jaag yu baax yéen tudd yépp? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di gestu saxaaba yi ni leen: ndax mas ngeen a dégg waxi jigéen ju amee solo ni li ndaw si wax ci li mu laaj ci mbiri diineem? Ñooñu ni ko lii mu tudd yépp de jàpp na jigéen ñi mën nañ cee bokk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di gestu soxna si, daal ni ko: diglu ma yow soxna si, xamal ni, xamal te xamal jigéen ñi ci sa ginnaaw ni ko, ni leen kenn ku ci nekk ci moom gën jaanu mën a rafetalee na muy taxawee borom këram. Mooy ni ngeen koy wooye léegi, gérer, gérer. Xusnu tabaxulil mar'a, gën jaa gën di lu jigéen ji rafetal ci yorinu borom këram, ak na muy sàkkoo ngërëmam, ak na muy toppoo ak dëppoo, mooy di nuy toppee ay ndigalam. Yooyu moo tolloog yi ngeen tudd fee yépp. Jihaad ci yoonu Yàlla, aji Makka, moo tolloog yépp. Bu ngeen toppatoo seen borom kër, am yoolub yooyee yépp. Bu ngeen sàkkoo ngërëmam, am yoolub yooyee yépp. Mu waxaat ni jigéen ji su góorgóorloo ba julli waxtuy juróomam, woor weeram, sàmm boppam, topp borom këram, dal di dugg aljanna. Soxna sa nee na mu daal di wan ginnaaw yonent bi te ma ngi tudd Yàlla ca kaw. Kon ngir waxtu wi jege na, loolu la ñuy wax. Wax nañ jigéen ji nan la war a toppee borom këram, te lu baree baree bari liñ tudd matut 100 boo jëloon benn bi ci li yonent bi dénk jigéen. Bokk na ci lam daan wax ni su fekkonte ne daan digal kenn, kenn, kenn muy sujjóotal kenn ku dul Yàlla, may digal jigéen muy sujjóotal borom këram. Daana wax sax nag ni su góor demoon ci àll bi xeex fa bañ toj bakkanam, mu ñëw ak deretam, soxnaam dabo da gàttandu ko, fompal ko deret ji ci aw làmmiñam, taxut mu jot àqam. Kon àqi borom kër ci kaw soxnaam rëy na lool. Lii nag bu ngeen ko déggee kon moo doon li nga xam ne mooy ni jigéeni jullit war a nekkee ci biir këram. Léegi nag bu fekkente ne jafe-jafe na am na ci biir kër gi, munta ñàkk kenn ci ñoom ñaar ñii yonent bi doon dénk moo bàyyi li ko yonent bi dénkoon. Waaye bu fekkente ni góor ñaa ngi yërëm, di suturaal, di yiir, di sagal, jigéen ñi di toppe, di sàkku ngërëm, kër gi munta am jafe-jafe. Léegi nag am na jafe-jafe. Kon jafe-jafe bi ci njëkk, dañuy souligner ay tomb rek, sëñ Waadaan ñoom ñi ñëw ak sëñ Modou Habib Diatara ñoom ñi ñu yaataal. Dañuy souligner ay ponk rek yoo xam ne gis nañ fii en tant que ñun ñi dund fii, jafe-jafe yoo xam ne ci point yi laa ci seetlu. Ku ci bëgg a dolli dara, ku am doon ci bëgg a dolli, mën na ko ci dolli bu jógaatee. Bi ci njëkk mooy bii ñu doon waxtaanee, du'ful waasi' ad-diini, ñàkk gi nga xam ni ñàkk nañ koy yëg diine ci suñ biir. Tey bi ñuy jàngal wuti soxna en tant que góor, wala ñu ñuy jàngal takk wut borom kër en tant que jigéen, yonent bi dafa wax ni yéen góor ñi, su ngeen di wuti soxna, xool leen jigéen joo xam ni am na diine. Ndax jigéen ci ñeent lañ koy takk: alal, askan, taar wala diine. Mu ni booy tànn, tànnal bi am diine. Boobu képp nga cay fekk, fekk ca la nga ca bëgg lépp. Yii nii bu mu la tax a takk, da nga ca fekk loo xam ne dana la tax, dana la jaral wàcc. Mu ni yow jigéen ji nag, yow góor gi, booy mayee sa doom ji jigéen, na nga xool góor goo xam ne diineem doy na la, jikkoom doy na la.
Kon ginnaaw ñaar yi lañ ko war a wutee, ci ñaar yi lañu war a ànde, diine ak jikko. Kon mënut a ñàkk itam ñu jéem a dundaat diine. Sénégal nag sunu dundu diine dañ naan diw de ku am diine la, ku mën a julli la, waxtu doo ko faat, lu baax la. Waaye su fekkee boo fa jógee def aw njombe, julli ga baaxut, ndax inna salata tanha anil fahshaai wal munkar. Am diine mooy lan? Mooy di yëg Yàlla borom bi subhaanahu wa taala, xam ni sañoo soppaxndiku genn soppaxndiku guddul da nga xam lu la ca diine sant, donte dëppoo wut ak sa bànneex nga bàyyi ko te topp sa diine. Nga bàyyi ko te topp sa diine. Am na soxna soo xam ni dafa rafet lool ba rafetaay bi jéggi dayo. Mu am borom kër bu ñaawa ñaawa ñaaw ba ñaawaay bi jéggi dayo. Bis nag xaritu borom kër bi ñëw fa di ko tooñ, naa ko sa waa ji noo mën a sëy ak moom ak ñaawaayam bi. Soxna si lan la ko tontu? Ci diine la ko delloo si. Dani ko sa waay bul wax loolu, parce que mën naa am sa waay dafa am lu mu defal Yàlla, Yàlla fayee ma ko. Man itam mën naa am damaa am lu ma def Yàlla, Yàlla nattoo ma ko. Allah lu am solo la. Bàyyeetul boppam xel, bàyyeetul borom këram xel, Yàlla rek la bàyyi xel. Kon mënut a ñàkk yëg-yëg boobu di am ba loo nar a def lu ne nga bàyyi xel Yàlla borom bi subhanahu wa taala. Bu fekkee da nga ñëw ci réew mi tàmbalee liggéey, sa borom kër may la nga dem liggéey, nga liggéey, macha Allah, am dara ñëw dimbale ko ci facture yi. Bu subaa bu ngeen xuloo, bu ni ko mukk nag barki dem maa fayoon facture bi, ndax ba nga koy fay Yàllaa waroon a tax. Kon mënut a ñàkk ñu jéem a dund diine. Loolu nag sang si yéen a ci am responsabilité, yéen ñi yor ba soxna yi, yéen a leen war a xamal diine. Kooku ci wax nag ñu ne ah jigéen ñi de koo ci wax lu ko ñorut mu bañ. En tout cas fi ne bu ñu xasee xam ne doo lekk kaani, bu ñuy togg duutuñ ko kaani. Waaye bu dee Yàlla ji nag nga nangu ne boo leen santee ñu bañ. Bokk na ci tomb yéen seetlu mooy tuxyaanul madda alal qiyam wal axlaq, maanaam matérialisme bi nga xam ni moom la ñuy dund fi mu ne. Nga xam ne jàpp nañ ni lépp xaalis la. Nga xam ne jàpp nañ ni lépp xaalis la. Fi mu ne léeg-léeg nga gis fii soxna soo xam ne bi mu ñëwee ci réew mi toog fii ak borom këram, defut dara lu weesu toog ci biir kër gi, borom këram di liggéey di ko jox. Ñaari mbir mën naa am, jekk ba yàgg mu ni moom itam daa bëgg a liggéey. Bu bëggee liggéey, waaw, nañ arrêté tuuti. Waaw, ñiy séddale waxtaan wi yàggul, jàpp naa ne mën nañu bàyyi tuuti rek ñu eggale daal di naan café. Waaw, jotaayu murid sax naan café ci la bokk. Waaye buñ tàmbalee loolu rek day daal di kii. Xam naa soxna yi ngeen xam ne yéen a yor organisateurs yi, yéen a organisatrices yi, su ngeen ci mënee dimbale rek. Léegi suñ jekkee ba yàgg, soxna si tàmbalee man boppam, foofu la tàmbalee di wane boppam. Moo tax gis ngeen li ñuy wax almusawaat baynal mar'ati war rajul. Su fekkente ni yéen ñi jàng tubaab xam naa baat bi dëgg-dëgg, mooy li ñuy wax émancipation. Mi ngi jóge ci Angleterre, ñoo indi baat bi, ndax booba ak la révolution industrielle, waxambaane yépp dañoo jóge ci kaw ga ñëw ci taax yi. Waaye ñu gis ni daanaka nanguwuñoo kii, ndax dañoo concentré wu ba mu ëpp. Ñu ne léegi nañ fexe ba jigéen ñi ñëw. Te booba itam ayaadin xafiya moo ci nekk, dafa am ay loxo yu nekk ci ginnaaw, te xamuñ ni industriel yi xamuñ loolu. Dañu bëggoon xale bu nay liggéey te li may liggéey nag fi bàyyiwaat. Ndax comme niñ ko xamee, suñ gone yi bu ñu jógee ca kaw ga ñëw Ndakaaru, lu ñu am dañ koy denc bu ñu dem yóbbaat. Léegi nag ñoom ñu bëggoon ñu koy bàyyi ci dëkk bi, moo tax ñu ni nañ fi indi jigéen ñi.
Bi ñu ne jigéen ñi, ñu ne nañ kon nañ ubbi fowukaay yi, gone yi di liggéey di fi bàyyiwaat. Ci loolu nag la jigéen ñi gis ni ñoom itam, comme góor ñi dañuy liggéey di leen may, léegi nañ liggéey comme ñoom itam. Ñooñu nga xam ne nag ñoo doon planifier xeex boobu, daal di wax ni jigéen ñi, li tax ñu nangu ñu yëlif leen, bàyyi leen xel ci baat boobu bu baax a baax. Li tax ñu nangu ñu yëlif leen, li tax ñu nangoo toog ci kër gi, mooy dañoo mënut seen bopp. Kon nañ leen fexe bañ am indépendance économique, al istiqlalul iqtisadi. Nañ fexe bañ am indépendance économique. Moo tax fii jigéen ñi li ci ëpp néew na lool jigéen ji fi ñëw toog ci biir këram, borom këram yor ko, demut dikkul, néew na lool muy am jafe-jafe ak borom këram. Waaye saa yoo tàmbalee liggéey nag, daal di am ay projet yoo bëgg a réaliser. Léegi borom kër bi itam day gis ni, ah, man kat maa la daan may nangam nga jox sa yaay, maa la daan may nangam nga, léegi yaa ngi am sa nangam, man itam duutuma la ko may. Léegi nag boo doxee tuuti, liggéey bi jàpp la, ni mu ko jàppee nga sonn, xelam dem ci keneen, mu takk keneen, nga daal ni, ah, lu tax mu cee takk keneen? Kon loolu itam nañ ci bàyyi xel. Jigéen ji, lislaam nee na waxul jigéen bu mu liggéey. Ah kay, lislaam may na jigéen mu liggéey su fekkee borom këram nangu na. Wante liggéey boobu bu amee, jàpp naa ni dafa war a doon lu ñëw complété kër gi. Ndax bu fekkee benn busta paga moo yore kër gi, bu ñaar bu beneen ñëwee dolli ko ci, ba noppi ñu gëmee koon am mottalente, kër gi day gën a am jàmm. Wante su fekkee jigéen ji dafa tàmbali liggéey, fayu ñaari yoon, ñetti yoon, daa di woo càmmiñam ca Sénégal mu jëndal ko terrain, mu fas yéene tabax kër. Lu ko waa ji ni ko dem jàppale ma ko ci kii, mu ni ko yoruma dara, te itam naturellement yorul dara. Wax naa ko benn mbokk jigéen nag, mu ne ma dama toll ci tabax kër, day bëgg a noppi, ñaanal ma ci. Ma ne ko waa léegi man li ma comprendre, yow bi nga amee kër ba noppi, xanaa da ngay ñaan bu ma tasee dem fa? Waaw, parce que sa borom kër bi nga dund ci biir këram, kër gi ngeen am, Yàlla jox leen njaboot, kër googu yow yaa ko moom, yaa sa njaboot. La ngay ñaan boo ko amee ngeen dund di wéy, soxlaatoo kër. Waaye fokk ñu am kër rek. Bokk na ci tomb yi ñu seetlu mooy wuti yeneeni valeur ak yeneeni jikko ak yeneeni aada. Jigéeni jullit masalan, ndamam moo daan doon moom kenn du ko gis, bu noppee nekk rek këram lay nekk. Tubaab bi ni leen déedéet, génn leen, buñ leen jàpp comme ay jaam. Loolu benn ci valeur yi tubaab yi la, mooy jigéen daa war a génn di dem ni góor di demee. Te Alxuraan ne woon: "Wala tabarrujna tabarrujal jahiliyati luula." Buñ fës, jigéen ñi buñ fës, nañ toog ci kër yi. Xuurun maqsuuraatun fil xiyam. Jigéen ñi aljana sax lañ leen taggee bokk na ca duñ génn kër ya. Léeg-léeg itam ngeen dégg jigéen joo xam ni day bëgg borom këram ba te nanga saa sonn, moroomam naan ko mbëggeeli indo yooyu jeex na. Te ci ginnaaw waxoon naa leen mawaddatar wa rahma. Suñ borom nee na mbëggeel ak cofeel ak yërmande. Mawadda moo ëpp mahabba. Cofeel ak yërmande. Cofeel gu jigéen moo ko moom, ndax moo ëpp xol góor. Yërmande góor moo ko moom, ndax moo ëpp doole jigéen. Léegi nag film yi nga xam ne mi ngi xew, ñi ñuy wax ay telenovelas. Telenovelas njëkk muy njëkk sénégalais yi di ko tàmbali, te Sénégal di ko woowee defe naa sketch. Njëkk Sénégal di ko tàmbali, yu sud américain yi ak yu indo yi lañ daan seetaan. Nga xam ni bokkuñu ak ñun ay aada dara, bokkuñu ay gisin dara. Te ki lay defal film bi moom dalaa bëgg nga dund dundin wi. Léegi nag malheureusement bi ñu demee ba nga xam ne bàyyi nañ telenovelas yu sud américain yi wala yu kii, dañ ko remplacer ak yu sénégalais yoo xam ni la leen wuutale mooy der bu ñuul bi ñu yor. Der bu ñuul bi ñu yor. Waaye am na ci film yu nga xam ni gis ngeen ni Mame Matar Gueye, Yàlla Yàlla dëgëral ko, am na benn film bu mu doon dénoncé ci ginnaaw.
Nangam nangam de maîtresse, la maîtresse, waaw, infidèle ak la maîtresse d'un femme mariée. Mais ci société musulmane nga naan ndawus, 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 wala boog faru ndaw su am jëkkër. Maanaam noonu la tudd, noonu la tudd, defe naa la maîtresse d'un homme marié mooy ndawus waaju am soxna. Waaye sëñ bi, ki am soxna, l'islam ni woon bu njaaloo nañ ko rey. Ñuy suyee su film boo xam ni dañ caa bëgg nga mën a nangu ni nit ki war naa mën a am soxna, am aw far. Te jigéen ñi 90% ñu ngi koy suivre. Kum rëcc ci télévision yi nga seetaani ko YouTube. Loolu bokk na ci li jeexital ci, ndax dañu ñun en tant que ay nit ñu jàngul, dañoo xamul ni film fiction la, fiction la, du amul, du réalité. Léegi nag ki nga xam ne jàngul daf koy bëgg a dund ci biir këram, nga xam ne même terme yi muy dégg ci biir film bi moom lay ñëw di ko waxee ak borom këram. Kon loolu bokk na ci li ma seetlu ci kii, bokk na ci li nga xam ne nag réew mi moo ñu ko teg, du ñun, mooy xatu kër yi. Ñu bari jàpp nañ ne loolu amul benn influence ci sëy. Xatu kër yi, dëkk ci kër gu nga xamante ni 10 sur 10, 10 sur 10 la, ñëpp ñëpp nekkandoo fi, nga xam ne yow fi ne ni toog waxtaan sa borom kër en tant que ñaar ñuy sëy di bëggante, mënoo ko ndax sa doom a ngi ci koñ bi. Dañuy jekk ba yàgg ñuy moyoon tonte doy ba yàgg ab soree am ci diggante bi te duñ ko yëg. Wala sax nag ñu dem ba miinante miinante goo xamante ni day mel ni rek lu waay miin yëpp ko te lu waay yëpp du ko jariñoo. Bu ko defee loolu itam dafay indi ak tawaxush, dafay am, day indi ak ñàkk a wétlikoonte ci biir kër gi. Suñ ci doole, macha Allah, sëñ Moussa, jërëjëf. Suñ ci doollee téléphone yi nag, kër gi xatoon na àllu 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 àllum neen ba tax mënuñ fi woon a wéet waxtaani suñ bopp. Ñu jekk yàgg téléphone bi ñëw, nga dem liggéeyi, sëñ bi dem liggéeyi, ngeen daje ci kër gi. Bokk nga ci juróom-ñaari groupe, groupe bu ne 100 message wàcc na fa. Soxna si bokk, sëriñ bi bokk na juróomi groupe, bu ci nekk 100 wàcc na fa. Te ku mu ci yéen fas yéene naa déglu ay message am, soo ko ñëw waxtaan ak soxnaam, bu digloo balaa jeex te du jot. Bokk na ci nag bu ci gën a metti, te mooy bi nga xam ni xeex la bu ñu xeex te fas yéene ko xeex lislaam, te fas yéene ko jaare ci jigéen ñi. Mooy li ñuy wax association, defe naa droit de l'hommiste bi ngeen leen di wooyee, association droit de l'hommiste. Jàpp naa ne fi ne nii le président Macky Sall su fekkoon ne mën naa dellu ginnaaw tuuti, la loi sur la parité dana ko dindi, parce que ma ngi bëgg a taal Sénégal. Mooy ñooñu nga xam ne dañu jóg, ni ñu ko waxee woon, parce que dafa am benn diine, ndax bu ma ko tuddee fii ñu wooyee ma antisémitisme, boo xam ni daa am ñu nekk seen ginnaaw fas yéene na de diina jeex, ndax ñoom dañoo gëm ni ñooy Sha'bullahi al Muxtaar, te fekk diine ngi am, nit ñi duñ leen nangoo servir. Ñu ni kon na diine jeex. Ñu ni nan lañ mën a di jeexale diine? Mooy da ngeen mu ñu ni da ngeen di fexe ba gis ngeen ni jéego yi ñu ci dox rëy na ba ëpp. Ñooñu nag duñ taxaw fenn, ñooñu duñu taxaw fenn, maanaam fu ñu yóbbu jigéen ji ba jigéen ji taxaw fa rek, ñu ba nit ñi miin ko, ñu jàllale ko feneen. Te gis ngeen ni ci lañ tàmbalee woon waxtaan wi, l'islam dafa wax ni góor gi na baax ci soxnaam, soxna si na baax ci góor gi. La ñuy xewle ci biir kër gi, yoonu l'islam du ca nekk feek ab réeroo amut. Nañu ànd rek ci mawaddatin wa rahma, góor gi di yërëm, di suturaal, di yiir, soxna si di diglu, di topp. Bu ngeen ko dee xool ci société, ci ab société islamique, duñ fa wax ay droit, ay devoir lañ fay wax. Ndax saa yu kenn ku nekk defee devoir am, Ñëpp jot seeni droit. Su ma dee mag, Yàlla ni ma yërëmal gone, bu ma yërëm ko mu jot droit am. Mu ni gone gi wagal mag, mu weg ma, ma jot samay droit. Moo tax société bi ñuy dund ci jigéen ñi l'islam, foofu l'islam sax du dugg ci ay droit. Fu gën a kawe ay droit lay dugg, ci jikko ju rafet. Ndax nit ki man nga koy jur dox jox ay droit, ndax dafa am lu la géttan. Waaye man nga eggat foo xam ni ci moom, foo xam ni sa coobaree bopp rek moo la fa yóbbu, te boobu moo gën a neex. Ñooñu nag jógun di yëngutu ngir lii ñu doon wax. Gis ngeen ni Sénégal, mboolem li ñu wooyee ay ONG, bépp financement bu ñuy dugal biir Sénégal, dañ naan dañuy viser gone yi ak jigéen ñi. Te Sénégal góor ña nangoo yor gone yi, nangoo yor jigéen ñi. Kon loolu ba léegi ci li nga xam ni surtout fii nag ci li jeexital ci la bokk. Bokk na ci loolu noonu li ñuy woowee fii assistance sociale. Jigéen ju ñëw fii, balaa am 3 mois ñu jox ko numéro l'assistante sociale. Balaa am 3 mois, bu ma nee wax buongiorno, come stai rek, ñu jox ko numéro assistante sociale. Assistante sociale bi, li wakkoon nekk, waroon a nekk rôle am mooy mu lay accompagner. Fa xool noo mën a def ba dégg làkk bi, di la accompagner, xool noo mën a def ba am document, di la accompagner, xool ba yi nga mën a, yi nga mënta ñàkk ci dëkk bi nga di ko am. Wante ñoom buñ jaxasoo yow, liñ la njëkk a wax mooy yéen jigéen ñi du ngeen di ay jaam, non siete schiavi. Léegi bu ko defee daal di tàmbali nag di dox ak ci yow loolu. Saa yoo gisee ni am nga réeroo sa borom kër, lu mu néew néew, boo leen ko nettalee rek, ñun la wawe. Su fekkente ne mënoo nekk ci biir kër gi, ñu wutal la kër. Xam nañ ci lu bare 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 bare. Wante ca wet gee may nekk, dinaa ko faral di wax jigéen ñi, ni leen bu leen tubaab yi xiirtal ci ngeen di yàq seeni sëy. Ndax lan? Ndax ñun bokkuñoo ak ñoom nu ñuy dunde sëy. Man leen ñoom ku ci meroog sa borom kër, tubaab yi ku ci ñemee meroog sa borom kër, ñeme ngaa dem jëli ak góor indi ko ci biir kër gi, biir kër gi nga xam ne waa ji moom mooy génn kër gi ndax du ko mën a supporter, te bu dalee ci sa kaw yoon dal ci kawam. Yow nag jigéenu li jullit ji, boo tasoon ak sa borom kër, wax ma bu ngeen meroo de, boo tasoo ak sa borom kër, rus ngaa taxaw ak góor goo takkul ci mbedd mi, góor gu la takkul ci mbedd mi. Ñooñu nag bokkuñ conception, kon mënuñoo bokk ay solution. Su ko defee loolu itam ñu ciy bàyyi xel bu baax a baax. Léegi nag l'islam bés bu set dafay wut ab royukaay. Yéen nag ngeen jël Soxna Jaara mu nekk seen ab royukaay. Ngeen jéggal ñu baax a baax. Li ma wax jigéen ñi, góor ñi keroog itam, loolu laa leen di wax. Daayira Maam Jaara bi, jàmbaar ngeen lool ci ànd bi, jàmbaar ngeen lool ci addiye yi la ngeen di taxawal Sénégal di ko yóbbu ci sëriñ bi, kawe na njort. Wante dama bëggoon itam ngeen boole ci di jàng Soxna Jaara. Soxna Jaara, bu ngeen demee ci sëñ Basiiru Mbàkke, ñeenti bind rek laa gis mu bind ko ci, wax ko ci soxna si. Loo xam ni jàpp naa ni borom xam-xam yi war nañ koo jël, jàngataat ko, bind ko muy ay téere. Dafa wax ni moom de jigéen ju am diine la woon. Gis ngeen fi ma tàmbale woon ak yéen ci waxtaan wi. Jigéen ju am diine la woon. Jigéen ju sàmm la woon. Jigéen ju fegu la woon. Jigéen ju bari woon julli la, bu bari woon woor la. Jigéen la bu mataloon àqi boroomam ak sangam ba ko Yàlla booleel. Lii kon mooy tënkub dund Soxna Jaar yépp. Ma jàpp ni loolu sax temub waxtaan la. Léegi ginnaaw guddi na te ko baax ki egsi na, xanaa ñu dolli leen sant bu baax a baax.
Dolli leen gërëm ci confiance bi nga xam ne jox ngeen ñu ko, wante mu fekk ñu ci xat-xat lool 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 lool. Dañ ma kii asgor moom bu xasee joxe kàddoom sañatu ko, waaye xat na lool ba ëpp. Kon ñu ngi leen di jégg lu baax a baax. Wax ji su dëgëree maa ngi koy tub, bëgg ñu ànd jariñu rek la, bëgg ñu ànd jariñu rek la. Yàlla na suñ borom defal leen tawfiq, may leen gërëmul borom bi, te déggal leen ak borom kër yi, te yaatal la leen wërsëg yi, te taxawul leen jaboot yi ci barke borom Tuuba. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.